Annaaru yu'raduuna alayha ghuduwan wa asiya. Ñi àndoon ak Firawna ñi ngeen di lakk suba ngoon lakk, kon mbugal la. Mu ne wa yawma taqumu saa, bés penc taxawee nag, ma ne adxilu ala Firawna asadal azab, dugal leen ñi ànd Firawna fi gën a tar mbugal. Kon lakk suba ngoon bi nekkul bés penc. Fu ñu nekk instant bii nii, bu dul mbugal fu lu doon ak fu ñu nekk, loolu la ñuy laaj yow.
Seen dalil yëpp làmbatu la, lii làmbatu la, li ngeen def nii lii.
Laa laaj, waxal ci aaya bii nga jàkkaarloo lañ la wax nga wax ci.
Léegi Paasan na garaaw nañ bàyyi Paasan, nañ dem ci keneen parce que Paasan daf ñu nar a sonal rek.
Amul dalil, lii la mën, lii la mën. Soo ba léegi mi ngi fi nanguwul yéeg yéeg xam
mun. Seen panel bi li mu war a xora ni ngeen naan choraliste ñëpp bàyyi fee parce que yéen
Mais boo leen yéegul garaawul di.
Amul li mu war a gars yi duñ fi yéeg parce que yéen dañ leen di tënj fenn ngeen bàyyi ko loolu dem.
Boo yéegul garaawul.
Yow ñu laaj la aaya ñemoo mënoo koy wax nga am tëj. Yow aaya baa ngi sa kanam mu leen naññ, mun ñemoo jàng aaya bi ngay wax leen. Alxuraan dafa indi carrément Carrément mbugalu barzaq dafa leer naññ.
Waaye Moustapha.
Njabootu Firawna, Yàlla leeral na ni instant bii ñu ngi leen di mbugal te yowmal xiyaam lay tax lay arrêté, te suba ngoon ñu ngeen lakk la wax. Loolu nag bu dul mbugalum barzaq lu mu doon? Kon aaya dafa leer naññ.
Paasan moo ko tey de.
Yow bu ba léegi affiché la aaya bi lay firi ko nga wax lan la aaya bi wax, mënoo ko firi ko wax leen.
Moo ngi suuf di reetaan. Paasan bilaay moo ko tey, moo ngi suuf di reetaan. Waaw sëñ Mbodj, Mbodj bismillah, mën nga ubbi sa micro.
Waa kañ, jërëjëf, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñoo ngi lay fay Mbodj, dañ laa gis foo duggoon, yow maa ngi si jàmm.
Waa dëgg la de, man de xam naa yitte yee may të rek.
Waaw, mais lépp jàmm rek.
Ñu dëkk jàmm, alhamdulilah, naka ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax.
Mais waxtaan bi am na solo.
Ah kon très bien, kon kay xanaa dañuy bàyyi rek nga ñëw ci benn yoon incha allah. Yow gëm nga mbëggalu bàmmeel wala déet?
Mbëggalu bàmmeel wala mbëggalu barsàq?
Waay nit ndax bu dee balaa yow ma xiyam di ñëw, ndax gëm nga ne dañ ko mbugal foofu noonu wala ñu ko fay xéewal? Xanaa laaj bi leer na.
Leer na moos.
Léegi mën naa cee tontu.
Ak bokk kay loolu yow la ñu xaar.
Waaw, tontu.
Xam nga bu fekkee dañ ne bàmmeel, état physique la, mooy fi nga xam ne fa la ñuy denc jëmm ji nga xam ne.
Non, kii dafa yow ba léegi waxu la bàmmeel, dafa laaj question.
Am na ku nga xam ne.
Nit ki diggante.
Bàyyi ma àggale rek.
Non, da ngay guddal ndax da ngay laaj loo xam ne li ngay laaj.
Dafa am ñaar, il faut ñu ràññee ko ba pare, après ma doog a ñëw ci li may wax.
Non Oustaz, da nga ko fàttale kii.
Parce que dafa mel ni ñoo bokk lu ñuy wax mais dañu déggoontewul quoi.
Di ngeen deel ba xam lépp dëgg la.
Dafa mel ni ñoo bokk lu ñuy wax mais dañu déggoontewul. Xam nga barsàq ci alxuraan Yàlla wax na ne que mu ngi mbugal ay nit barsàq, loolu leer na. Mais fan mooy barsàq? Barsàq nekkul fii ci suuf si nga xam ne fi lañ nekk nii, parce que nit bu deewee am na ñu nga xam ne dañ leen di lakk, am na ñu nga xam ne dañuy lab, am na ñu nga xam ne dañuy dee ba nëb, te ñooñu kenn suulu leen. Am na ñu nga xam ne mosuñu leen suul. Donc moom Cheikh Mbacke Sakho mbugalu bàmmeel la wax, maanaam nit ki nga xam ne dañ ko suul, ndax loolu moom mooy barsàq, foofu du barsàq. Donc
Moustapha ngi vidéo bi de, da koy tegaat de.
Ak lan mooy bàmmeel?
Moussa Mbacke Sakho waxul li nga wax de. Dafa ne diggante déedéet.
Loolu la wax, dégg naa Dégg naa ngeen wax.
Déedéet.
Dégg naa vidéo bi.
Déedéet, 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 non, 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 bul weddi loo xam ne sax.
Waa
Mbacke Sakho dafa ne bu nit ki génn àdduna ba diggante mu muy dekki amul bugal bu fa am. Lu lay wax waxul ay bàmmeel.
Ah déedéet, Man dégguma loolu. Man li ma dégg mooy jëmm ji ci boppam.
Moustapha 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 teel ko. Moustapha.
De xaaral ma leeral jëmm ji la wax.
Ah kay, déedéet, da nga weddi, dañuy indil.
Ba ma tëj, ba ma tëj.
Non, jëmm ji la wax.
Ah kay, déedéet, ah kay.
Koor bi.
Non, bàyyi ñu tegal la vidéo bi rek, comme que yaa mu ngi fii kay, bàyyi ñu
Mënul jàllee noonu, da nga weddi, dañuy indil.
Déglu rek ñu tegal la ko.
Déglu tegal la ko.
Waaw, mais bu leen ko dagg ne bàyyi leen ko mu daw tuuti fu muy waxee.
Waaye kenn daggu fi dara, yow déglu rek ñu tegal la, kenn daggu fi dara. Ah, li ñu tegal gars yi rek lañ lay tegal.
Yub'athun, maanaam nit ki su deewee, barzaq moo nekk ci digganteem ba keroog bis ba ñuy dekki. Maanaam amul lenn loo xam ne nit day wax ne ginnaaw bi mu deewee am na fu muy nekk di fa dund, ñu koy man ñu koy cawaka defi mbir balaa bis penc, loolu amul.
Lii de xanaa leer na.
Waaw, voilà, wax jaa ngi noonu.
Loolu ñu koy wax ay taawil la ñuy wax di wax seen wax bopp, mais loolu amul.
Dégg nga, nee na ñu koy wax.
Waaw, loolu leer na, lii la wax.
Waaw, loolu leer Loolu moo
Lii de leer na. Waaw, léegi loo wax ci li?
Fii Mbacke Sakho, fii kenn du ko fi sosal. Moom li mu fi wax rek la ñuy teg.
Léegi lii la ci wax.
Xam moom tudd na barsax. Mais moom nee na la nit ki bu deewee amul fenn fu ñu koy jàpp di ko caw.
Baam caw bi li mu ci nam mbugal la wax, mbugal.
Mbugal la
mbugal la ci nam rek, mbugal la ci nam, mbugal.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mbugal la ci nam.
Wax day leer. Non, xam nga wax day leer. Cela veut dire que moom waxul bàmmeel fii ba tey. Barsàq la wax. Barsàq mooy diggante bi entre àdduna.
De foofu dara am fa la wax.
Oustaz Ba, xaaral ma ñëw, Oustaz Ba.
Bismillah.
Léegi Mbodj, man maa tëj sa micro. Xam nga dafa am question te dama koo posé, ndax nit ki bu faatoo tey jii ba keroog yowmal xiyaam di am, ndax mbugal dina am ci diggante bi, waaw wala déedéet? Ndax xéewal dina am ci diggante bi, waaw wala déedéet?
Loolu leer na de.
Man tudd ma fi bàmmeel, tudd ma fi dara.
Leer na de.
Li ma laaj, c'est une simple question.
Mbugal.
Leer na de.
Mbugal day am barsàq. Mbugal day Waaye àdduna Àdduna fii du barsàq.
Waaw, barsax weddi na ko de. Barsax loolu la weddi. Waaw, non, man waxuma la àdduna, waxuma la àdduna, man waxuma la àdduna, man waxuma la àdduna.
Non.
Li nga wax ni waxuma.
Àdduna fii bàmmeel daal du barsàq.
Man est-ce que tudd naa fi bàmmeel wala yaa ko tey?
Non, man maa tudd bàmmeel, man maa ne bàmmeel du barsàq pour ñiy dégloo ak yéen ngeen xamee ko noonu.
Waaw, man sama laaj ma laaj.
Barsàq feneen la fu dul fii.
Xam nga dafa ñi rek deew billaay ñii natt dëgg ngeen.
Maanaam jëmm ji ñuy suul, jëmm ji ñuy suul kooku moom suuluñu ko barsàq, àdduna bi fii lañ ko suul.
Force fii la doon dund, ndax fii lañ koy suulee. Da ngay dund fii, ñu yóbbu la ci asamaan si di la suul.
Waaw, mu ngoog.
Boo dundee ci
Waaw, barsàq
Waaw, mu ngoog.
kaw suuf si kay, boo dee ci suuf si lañ lay suul. Lan mooy problème bi?
Kon kooku kenn mbugalu ko fii, barsàq lañ koy mbugalee.
Man
Amul benn problème.
Yow gis nga yéen da ngeen am problème.
Du fii.
Da ngeen am problème mooy gëm li nga xam ne suñu borom loolu la wax. Maanaam yéen da ngeen jàpp bàmmeel boobu physique rek.
Wallahi loolu la problème. Wallahi.
Bàmmeel boobu physique, foofu la barsàq nekk.
Wallahi.
Lii mooy seen ñàkk dégg diine, wallahi.
Wallahi. Dañ koy weddi, dañuy weddi Yàlla rek. Loolu rek la, weddi Yàlla rek.
Man damaa xamatu lu may wax de, wax dëgg Yàlla xamatuma lu may wax.
Moussa Ba, xam nga la moo jaroon a tegal léegi nañu wax barzaq.
Moom bëgg naa saxal, moom bëgg naa saxal mbugalum barsax, bëgguloo di Mbacke Sakho.
Waa léegi saxal na mbugal.
Ñaar Ñaar la boole.
Saxal na barzaq ne.
Mbacke Sakho carrément dafa weddi carrément ni nit ki bu génnee àdduna ay barzaq ak diggante ak yow xam amul foofu ay caw dumo yi fa am ak amul. Kon moom dafa dàq mbugalum barzaq.
Maanaam koor bi ñuy suul fii.
Mbacke Sakho, waxuloo koor de.
Bi ñuy suul fii.
Waxuloo koor de.
Loolu amu fa.
Damay la damay la léegi waa léegi même ma ñëw rek léegi.
Waaw, dañ waa léegi
Yàlla bu léegi dama lay laaj léegi même ma ñëw, damay déglu pare rek.
Yàgg naa waxtaan ak moom, yàgg naa waxtaan ak moom ci loolu. Xam naa lu mu ciy wax.
Damay déglu. Yàlla bu waxee ñi ngi lakk ñooñu Firawna suba ngoon, léegi ñooñu lakkee léegi lan seen lan la ñuy lakk? Comme neen da ngeen alxuraan mat na sëkk, leer na. Léegi leeral ñu léegi bi Yàlla lakk bi mu wax ñu ngi koy lakk ali Firawna ca barsax, léegi seen lan la ñuy lakk ñoom?
Waaw Oustaz, balaa ngaa dem, waa Firawna ñooñu ngay wax, ndax ñoom dañoo am bàmmeel wala ci biir ndox mi lañ faatu?
Waaw, xam nga barsax Deewee la.
Loolu tamit dafa am solo. Dafa am solo.
Xam nga barsax gannaaw ga nit ki deewee la ba jëmm ji mënatul dara, foofu lañ naan nit ki nekkatu fi, mu ngi barsax.
Léegi lu ñu bëgg ci moom léegi?
Ba fu ñu toll nii, ba fu ñu toll nii.
Léegi ba Yàlla lay mbugal, lan lay mbugal? Xam nga fii tey àdduna boo doon dóor yaram bi ngay dóor, léegi bare barsàq lu ñuy mbugal ci moom?
Waaw, mais loolu da ngay laaj ñi demoon barsàq wala ñi jógee barsàq.
Ah, yéen a wax alxuraan leer na, mat na sëkk. Yéen a ko wax de, yéen a wax alxuraan soxla, yéen a wax alxuraan soxla woon tafsir, moo tax ma laaj la. Boo
Alxuraan soxlawul tafsir, alxuraan tafsir boo xam.
Waa léegi Waa léegi lan la Yàlla firee loolu?
Non. Sëriñ bi, gis nga su fekkee am na rek, su fekkee sax na ni mbugal dana am, faw ñu mbugal leen ci Waaw, kon faw ñu mbugal leen ci daal, loolu la lay laaj.
Dana am moom.
Ci lan la
Moom la lay laaj. Lan la ñu mbugal ci ñoom?
Xam nga nafs Ñun lu ñu mën a jàpp mooy.
Donc da ngay mbugal ko, da ngay mbugal ko existé wul. Da ngay mbugal ko existé wul.
Ruux bi dem ci Yàlla Ruux boobu la ñuy mbugal.
Ku la fan la ko Yàlla wax?
Mais Ruux mooy dem, ruux bay dee di sëñ bi.
Loolu la lay laaj.
Fan la Yàlla xëy ruu bi lay buggal? Ban aaya?
Ah, Yàlla loolu kañ chef du fi jeex.
Fan la, ban aaya la ko Yàlla
Kon léegi nangu nga ne Kon léegi.
Andil ci benn andil benn.
De ban aaya la Yàlla wax ruu bi lay buggal laa alxuraan? Yow da nga jël sa décision nga wax ni ruu gi la ñuy buggal ko, yow am nga ci preuve bu leer. Ban aaya la Yàlla wax ruu bi la ñuy buggal?
Am naa ci preuve bu leer kañ.
Gis ma gën a ma aaya bi.
Ay ci andil.
Ci comprendre du ma sa question de.
Ñi ay caaxaankat lañu, ay mag yi caaxaan dëggantaan lañu.
Waa léegi da ngay dem
Ñi ay mag yi caaxaan lañu rek.
Ngir Yàlla wàcc.
Aaya 85.
Non, bul wàccee, bàyyi li ñu xam. Bul wàcc, pas wàccee, bàyyi li ñu xam.
Ñi ñoo tax.
Non, pas wàccee.
Demal si suuf.
Mais su amee keneen nañ ko andi, Moustapha, su amee keneen yéegal koy moom.
Non, bu ñu wàccee ñii.
Beneen waa ji weddi na.
Non,
Yow suratu Ruux.
Al kii na ni bàyyi Cheikh bu ñu leen wàccee, nit ñi duñu xam carrément ni ñii ci ay tappalaat lañ ne.
Sëñ bi, xaaral ma jox la ayat.
Foog ñu bàyyi ñii wax, nit ñi déglu xam ne ñii ci ay tappalaat lañ nekk.
Waaw, bàyyil ma jox la ayat bi ma lay wax.
Non, dama ne su fekkee am na keneen kuy xaar kay, su fekkee am na keneen kuy xaar, ñu yéegal ko mooy gën.
Waaw, est-ce que am na keneen ku pare?
Mais xaaral ma jox leen ayat yi, xanaa demandé woo leen ay ayat léegi.
Nix.
Waaw, ñëwal.
Bismillah.
Nix, bàyyi Cheikh mi ngay saaga. Billaahi, boo leen jàkkaarloo woon di nga tal leneen naan na koy saaga. Leen may seen tappale yi.
Ci message la koy bind. Noppalul Moustapha, man du ma lire message yooyu, yoruma sax ay verre.
Waa yaa ngi wër aaya ba léegi de.
Xam nga léegi nii.
Du ma koy lire sax, xam nga man affaire yi écran bi laay xool rek.
Yaa ngi wër aaya ba léegi ah.
Waruma benn aaya, dama ne la boo demee suratul Isra 17, nga dem ayat 50 85.
Jàng ko.
Di nga fa dégg lan la la Yàlla di wax ci ruux.
Jàng ko.
Bu ko jàngee di musiba daal ñun ñëpp.
Jàngal aaya bi.
Jàng.
Jàngal aaya bi.
Bu ko jàng. Kon mu ko jàng.
Man li ma ci am mooy wax leen ne que ayat baa ngi noonu.
Kon Yàlla bu mu ko jàng.
Dem xool.
Yow aaya bi ngay tegal yi sax xamoo aaya bi yow. Ñoo yóbbu ni ci aaya boo xam ne xamoo ko.
Tama jox la ayat bi, jox la référence.
Ñoo joxee référence loo xam ne yow mokkaloo ko. Loo mokkaloo loo xamee ne firi.
Référence da nga soxla mokkal ko. Ah Cheikh bi, yow jàng mokkal
Mais war nga xam lu muy firi, war nga xam lu muy firi.
Lan lay firi? Lay wax lan lay firi? Lan la fa Yàlla wax?
Waa, dafa naan su ma ko tafee dina ko di nga ko jàng wala?
Waaw, xam nga ruux sànq li ma leen wax mooy Yàlla ci boppam
Non, ndax su ma ko defee di nga ko jàng wala?
Déet, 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 taxaw. Léegi bu ko Moustapha affiché di ko lire.
Maanaam ordre la mooy Ruux ci boppam ci
Waxuñu lu ruux de, waxuñu loolu de, damay la waxuñu lu ruux de, dañuy la fi Yàlla waxee ni mbugal barzaq ruu bi lay mbugal, fan la ko Yàlla waxee? Man aaya?
Non, Yàlla dafa ne bakkan bu ci ne li mu def moom lay am comme rétribution, comme acquis.
Loolu mooy tekki ruu bi lay mbugal.
Deux, boo demee surat Baqara 281 di nga ko fa fekk.
Loolu mooy tekki barzaq ruu bi lay mbugal ah.
Mais la ñuy lu dul loolu.
Donc gars yi jaay ko yéen dëgg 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 dëgg.
Mais naf loolu nafs la. Loolu la ñuy mbugal bakkan bu ci nekk li mu def. Moom la ñuy mbugal keroog.
Amul ko wax ku leen gën a dëgër amul.
Ah Nafs mooy ruuxu.
Li may wax, bu fekkee weddi ngeen ko, yow mi bu fekkee mokkal nga, damal nga jàng surat Baqara 281, nga wax la la fa Yàlla wax.
Yaa koy jàng, ñun moom duñ ko jàng, yow yaa koy jàng. Jàngal 200.
Moo koy jàng.
Ñu dégg la.
Ah.
Jàngal ñu dégg la, bàyyi ko mu jàng Moustapha.
Non, xam naa xam naa Curiosité dana leen.
Bàyyi ko mu jàng.
Li ko Yàlla wax bëri na. Yàlla wax na ci surat Gaafir 17.
Tuuti lan?
Jàngal 281 ba pare.
Mi ne tey jii nii bakkan bu ci nekk Lu mu def moom lay am comme
Jàngal 280 sëñ bi taxaw. 281 bi. Ay 281 bi, jàng ko.
Kii li ci garaaw mooy Kii maanaam
281.
Waaw, 281 mooy li ma la.
mënta wax baatu Mënta wax baatu aaya bu leer.
Non, bàyyi leen ko mu jàng 281 bi.
Non, kii li muy def alquran yow moo ko war a wax ne yow xamoo dara.
Du ko jàng, yoru ko.
Sëñ bi Sëñ bi, man xam naa Xam naa seen méthode moo tax.
Na ko jàng.
Non,
Déedéet, amul méthode.
Yow suba lii la la Yàlla di laaj.
Yow alquran rek nga topp. Alquran rek ngay topp, war nga ko mën a jàng.
Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, su fekkee alxuraan képp ngay topp.
Bàyyi leen ko mu jàng Mbokk yi, bàyyi leen ko mu jàng ay 281 bi ñu dégg. Yow la ñu déglu.
Ba yow man xam du ko jàngat.
Ay bàyyi ni taxal na ko.
Da nga ko jàng nag na mu wàccee.
Yàgg naa ko fi jàng, xam naa seen méthode.
Déet, jàngaat ko rek.
Dafa doxam.
Jàngaat ko rek, ma ne jàngaat ko rek. Yow alquran rek ngay topp, war nga ko war a mën a jàng.
Dafa doxam ak yooyu ngeen di Ça veut dire que mbugal bàmmeel bàmmeel fii nii.
Looy topp loolu rek ngay topp kay, war nga ko mën a jàng.
Àdduna Àdduna du
Wax dëgg Yàlla.
Muslim.
barsax, àdduna àdduna la.
Muslim, damay tëj sa micro.
Yow li ngay wax yëpp amul benn sens. Mbacke Sakho dafa weddi complètement ni nit ki bu génn àdduna digganteem ak yow yowmal xiyaam mbugal amu fa. Carrément mu leer, ñu indi ko aay yoo xam ne Yàlla mi ngi koy saxal. Mooy kon Mbacke Sakho ñoom moo weddi alxuraanu karim. Yow nga ñëw ñu indi la aay nga ne carrément d'accord, waaye di jéem a buggoo saxal li Yàlla wax, buggoo weddi Mbacke Sakho. Kon yéen seen problème mooy gëmu ne alxuraan Mbacke Sakho ngeen.
Mais yéen da ngeen di sosal Mbacke Sakho, parce que Mbacke Sakho, yow da nga yàqamti sosal Mbacke Sakho. Aba, yow xam nañ la.
Yow ñu teg vidéo.
C'est pas la première fois.
Ñëwuñu bokkuloo de, sëñ bi, ñëwal tontu ci question yi.
Oustaz, Oustaz, Moom du jàng, est-ce que du jàng ay 281?
Ñëwal tontu ci question yi.
Sinon mu wàcc, bu ko mënul jàng rek mu wàcc.
Maa ngi leen di siyaar
Parce que mënoo topp loo xam ne yow mënoo ko jàng.
Yàgg naa leen ko jàng. Bu ma ko jàngee ngeen dafa dotom.
Waaw, di jàngal rek.
Jàng ko.
Jàngal, mu ngi nii jàkkaarloo yow.
Noo ko jàngee baax na, jàngal rek yow.
Cheikh bi xanaa ku leen xamul. Laaj ma Aba bi, yéen a ma xamul, mais Aba xam na ma.
Da ngeen fi nekk.
Yow mën ngaa jàng wala mënoo jàng? Boo mënul jàng rek ñu wàccee la.
Mënu ko jàng waaye.
Bu ko wàccee la dimbali ma rek. Bu ko wàccee.
Yàlla wàcce ko rek, dimbali ko, wàcce ko.
Mais c'est normal. Mbacke Sakho zaari la Mbacke Sakho soxla.
Waaw.
Loo xam ne aay sax mënuñu ko lire.
De
Ku baax, maa ngi
Léegi dañuy avancé.
Boo leen wàccul sax man mun naa wàcc.
Ñi rek.
Mbodj, non non, bul wàccewul, xaaral ñu avancé ba ak moom benn 2 minutes, après ñu jël keneen. Aaya bi lan la wax? Wattaqu yawman Fiihi ila Allah.
Non, man mun naa wàcc de. Li ma leen bëggoon wax wax naa leen ko.
Non, non, bul wàcc.
Cela veut dire que àdduna fii mbugalu bàmmeel Barsàq moo am,
Non, yow waxoo ñu dara.
Non, Bul wàcc,
barsàq nekkul ci àdduna.
Yow waxoo ñu dara.
bul wàcc. Xoolal.
Non, mun ngeen ma wàcce.
Mbodj, Bul wàccewul. Non, non, duñ la wàccee, dañoo bëgg nga leeral laaya ji li muy wax: wattaqu yawman Summa tuwaffa Lan?
Li ma leeral nii leerul. Mbugalu bàmmeel loolay thème bi. Mbugalu bàmmeel, nee naa leen bàmmeel fii amul mbugal. Fii àdduna amul mbugal bu nit ki deewee.
Non, man li ma la laaj non, defal naa Mbodj.
Barsàq lañ koy mbugal te barsàq nekkul àdduna.
Mais Mbacke Sakho dafa ne barsàq kenn dafa nekk ñu leen bëgg, loolu Mbacke Sakho wax.
Déedéet, Cheikh Mbacke waxul loolu de.
Moustapha, moom la ñuy wax barzaq, ruu bi moo fay dem wala yaram bi moo fay dem?
élément bu sensible.
Si Muslim, barzaq ruu bi moo fay dem wala yaram bi moo fay dem?
Day kontaan de, bu ko woowee Muslim day kontaan.
Ah, déet, mooy tur bi rek, loolu laa mën a wax. Barzaq lan moo fay dem, ruu bi wala yaram bi?
Yaram bi kay ci àdduna lay des.
Kii de xamul dara ci li ñu wax.
Barsàq ruu bi moo fay dem, ruu bi.
Ah, ruu bi.
Ban la koy aayal koy
Ok, kon léegi kan la ñuy mbugal? Lan la ñuy mbugal? Yaram bi des fii wala ruu bi la ñuy mbugal?
Ruu bi dem foofu noonu, moom mooy répondre ak nafsam, moom mooy répondre ci acte yi mu doon def.
Waaw. Léegi moom buy dem dafa yóbbaale yaram bi
Kon ruu bi dafa war a kon yaram bi doon noonu def quoi, ruu bi.
Yow loolu fan nga ko jël? Alxuraan moo ko wax?
Yaram bi kay fii la koy bàyyi ci àdduna, yaram pour àdduna la.
Loolu li nga wax ne alxuraan moo ko wax?
Jar naa laaj de.
Li ma wax lan?
Subhanallah.
Li nga wax ne alxuraan moo ko wax?
Li ma wax kañ, loolu wax naa leen sànq ne la boo demee surat Ghafir 17 verset 17, dafa Yàlla di wax ci nafs.
Solo la.
Non, ñun mënuñu faa dem. Yow kay la ñuy xaar, yow mi ko andi, dañ la laaj loolu. Xanaa soo waxee loolu kay war nga xam ni effectivement noonu la tëddee, nga andil ko, nga andil nu ko.
Ñun kañ ñun kay ñun loolu lay am de, ne la xoolee lii mooy référence.
Moom la dañu fi indi benn aay ba tokk fi daw.
Xam man intellectuel la, man intellectuel lu ma xam mooy jox la référence.
Non, intellectuel te mënoo xam yow, mënoo même soo mënoo ban langue làkk ko ci olof.
Ah, wax naa ko nii ci olof, nee naa la Yàlla nee na bakkan bu ci ne,
Waaw.
bakkan bu ci ne li mu def moom lay am comme rétribution.
Loolu mooy mbugalu barzaq.
Loolay olof.
Loolu mooy mbugal bàmmeel.
Mbugalu barzaq. Loolu mooy tekki mbugalu barzaq.
Ay Moustapha, wàcce leen kii waaye nag ca dimbal leen.
Non, non, bu ko wàccee doo Amine, bu fekkee ku wax waxi daf ko wàcce ko, bul jël benn corona ko.
Mais loolu lu tekki
Léegi
Ci Yàlla, non, Mbacke Sakho, Mbacke Sakho, Mbacke Sakho, neexuma neexul mais.
Yéen bàyyi leen Mbàkke sax, yéen kay xam nga la ngeen war a wax.
Buñ la wóor Buñ la wóor la
Alxuraan bi ñuy liir.
Sakho ab dajjal
mbooloo taxa taxa rek dama jàpp
Alxuraan bi ma dellu nii ngeen war a wax, mais war waxoo leen
ab ab dajjal la Mbacke Sakho, ab dajjal.
Buñ la wóor la mbooloo wayaa wayaa, dama jàpp mbooloo Mbacke Sakho. Ñu jàngul daara ñoo nekk ci moom, dara jànguñu dara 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 dara. Dara jànguñu.
Ah, yow de mën nañ la jàngal avant. Yow moom yàgg nañ laa jàngal. Yow boo xamee fi nga toll nii, yow si ñun nga jaar.
Ay naan
Ay 281 sax mënoo ko liir, nga jàkkaarloog moom mënoo ko liir, nga pare ngay wax oustaz. Yow mënoo liir.
2018 ba léegi.
Mënoo liir.
Ay sàcc yi sàcc ba perte xam ni ëllëg
Ah, bu ma mënul lire, nan laa lay joxee référence?
Voilà, ñooñu doo nga topp Cheikh Mbacke Sakho.
Ban référence? Yow ngay dem ci kii rek di aay na ma.
Ku mënul lire joxee
Léegi kan moo la wax aay boobu 281 la? Kan moo la ko wax? Ku la wax 281?
Mais moom laa la wax, man intellectuel laa sëñ bi.
Alquran dafa jóge ci asamaan si wàcc. Déglu rek, alquran bi dafa jóge ci asamaan si wàcc.
Gis nga Gis nga livre ci boppam bu wees
Wala da ngaa fekk ñu ne déglul, déglul, déglul. Waa déglul, déglul, déglul.
Léegi amaat na beneen coroniste bu nekk. Léegi nañ jël, nañ jox keneen kàddu ñu
Déglul. Léegi aaya 281 bi nga wax, kan moo la wax aaya 281? Foo ko jëlee?
Ñoom
Foo jëlee ne aaya
Voilà, moom laa la wax.
ñoom ñoom ñu weddi alquran
281 kan moo ko rangele?
Bu ñu ñëwee foofu damay am raison ci li tax man leen dem leen ngeen xooli référence, parce que ci bind, maanaam ci tëgg.
ñu weddi alquran moo gën a weddi Mbacke Sakho.
Léegi man maa tëj micro am. Yéen ñi di déglu, yéen ñëpp, pour ngeen xam ne non, non, pas non.
Maanaam ni ñuy tëggee
Mbodj, xaaral, Mbodj, xaaral, di nga ñëwaat après incha Allah. Man maa tëj micro Mbodj parce que il faut ñu avancer tamit. Laaya ji muy wax ci Baqara: wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ila axiril aaya. Suñu borom lu mu ci wax mooy na ngeen ragal bis bi ngeen di dellu ci suñu borom, ndax bakkan bu nekk la nga jëf moom lañ lay fay. Mooy maanaam ragaleen bis bi te ne moom ngeen di dellu suñu borom. Kii jaamu Yàlla bu àggee suñu borom, bu gërëmee jaamu Yàllam dina ko dugal aljana, su ko gërëmul mbugal ko. Loolu rek lay tekki, jotewul dara ak mbugalu bàmmeel. Léegi xam naa dañ jël KCY mi incha Allah, mu ñëw ubbi micro. Bismillah, KCY, xaw ma lan.
Salaamaaleykum.